Si jël waaw.
Voilà, ci biir combat bi ba tey ak non waa Noël glace.
Pour seddal gémmiñ yi.
Waaw.
Noël jus ngi nii ci table bi. Di borom ñeenti parfum yu neex lay.
Waay,
Kii nag moo baax ci tàngoor, defe naa mos nga ko Babacar. Siteu mos nga weli.
Waaw, mos naa si.
Weli jus bi mos nga weli glace.
Nee naa la bii maa ko tuddi wili ma naan.
Weli ma naan bii nag weli ma mos la tudd glace.
Jeex.
Voilà, damay ñëw Alaaji Mansour, ginnaaw bu ma la nuyoo.
Acca doxal.
Zallo, waxtaan nañu ci technique mbër bu war a mën a doon mbër bi séeréer yi samp. Te Siteu fi ñu toll ni boo dee xool ci mbëru séeréer yi mu nekk ci kaw. Muy yow ci mbokk laa lay wax.
Alaaji Bekkaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ci mbokk ak ci yow, parce que mbër yàgg ngaa ngemb mbër. Ci wàllu mbokk, naka la Siteu mën a def ba doon mbër mi nga xam ne moom la séeréer yi jiital? Parce que gis naa yeneen i mbër yoo xam itam ba tey ji ay séeréer nga fa te ngemb nañ leen. Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu Bekkaay, di la gërëm bu baax, di la sant, di la wax ni la kontaan naa ci yow, ndax du man rek maa fi doon bëre ba bàyyi làmb, waaye gis naa ne danga may safoo ci sa yëf di ma ci woo.
Dëgg la.
Kon maa ngi lay gërëm bu baax, sama frère nga. Di gërëm tamit Baye Ndiaye, suma jarbaat la. Lépp lu ñuy dugg ñoom ñaar ñoom dañ ma ciy boole, moo Aziz ak Masata. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax ak teraanga yi ma defal ci gàmmu Tiwaawan gi passé. Gërëm naa leen ci bu baax a baax, ndax ku la defal lu baax nga waxoo. Di gërëm Zallo suma rak. Alaaji Bekkaay, damay kontaan ci yow chaque jour, ndax da ngay woo Zallo ci plateau yi di ko fàttali nit ñi ak lu rëy yi mu def ci diggu Sénégal ak technique yi mu fi def, ñëpp xam ko ci moom.
Waaw. Ah. Waaye.
Tey ñu bëgg ko bàyyi rek mu seey. Takk ba mu takk ndig li, këf tànk bi ba, waaw, këf tànk bi.
Kon li Siteu wax léegi nii day jàng ci Zal. Ah.
Balla Gaye di rasu, mu bàyyi fa tànk bi takk ndig li. Loolu bëri Zallo la, moom lañ ko xamee woon. Kon jeex na. Kon maa ngi lay gërëm bu baax Baye Balla, maa ngi koy gërëm di ñaanal papaam.
Waaw. Waaw.
Sama fa dama ko supporté woon papaam, di ko seetaani ba Sorano.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Di Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama rakk buur géwél, di nuyu tamit Max Mbergane suma rakk, nga xam ne ànd nañu 40 ans ak moom.
Waaw. Waaw, mais dafa xobe.
Waaw, noonu la.
Dafa xobe, da ngay wax ak Siteu mu bëgg a jël wax ji.
Waaw, noonu la.
Oh, mais yooyu.
Non Bécaye, suma rakk la, maa ngi koy gërëm bu baax.
Acca, vas-y. Vas-y. Waaw.
Ànd nañ fu ne ci àdduna, làmb ju ne ànd nañ fa, teraanga bu ne seq nañ ko ci àdduna.
Waaw.
Bëri na saafara yu ma sotti ko ci làmb, moom ko doon sotti yu mu nekk xale, ñuy ànd ma ak moom. Kon maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Siteu du ma ko laaj dara, dama koy dolli rek, ndax xam naa lépp.
Waaw waaw, noonu li ma la laaj.
Waajal ba préparation bi la ci xew yëpp xam naa ko, dara réeru ma.
Ah bon?
Waaw, dara réeru ma ci.
Kon foofu nga féete woon.
Xam nga wax naa ko ci plateau, ci jàkkaarloo, man leen ah Siteu la àndal de. Ñu ne ma lu tax? Man leen sama doom lay àndal, Pape Diop Boston, ki ma tuddee Pape Diop Boston, moom lay àndal.
Waaw.
Bécaye kooku mënoo ko beddi, di ànd ñoom Mbay Zoro, xam nga kooku mënoo ko beddi, di ànd sama doom, nu ñu koy waxati, doomi Pape Fall Timili,
Adama Gueye Coly Faye.
Waaw.
te bàyyam nekkoon champion bu mag. Kon bu ma nee Siteu laa àndal, am naa ci droit.
Est-ce que am na qualité yu mu nekkee leaderu mbëru séeréer?
Li ñu koy wax bu ko dee def, kii taay bi mu yor tubarkàlla macha allah, liñ ko wax bu ko dee def mu maase ba ñu mel ni mbër yi nga xam ne si bu ñu amul combat rek ñu entraîné, ñi ma musculation bu tar en tant que muscle long, ñi ma musculation ba fees musculation bi sans jël dara, def musculation rek, di def physique bu tar, teg ko ci yoon, di xeex saak guddeeg bëccëg.
Waaye
Làmb ji ku ko ci mën a daan gisuma ko, ndax làmb ji ngay gis ni Bécaye coow lépp mooy jàngal xeex ba loxo yi piteewu, dafa musculation bu tar, ñi may physique, téel sa bopp. Bu ko defee am lu mu bëgg am, te fi mu am ci bul fàtte ni Bécaye Siteu moo bëre woon ci Tonnerre ak Tafa ak kii booy parcelle bi
dina am li mu bëgg am. Papa Sow.
Papa Sow ak Tonnerre.
Waaw.
Bul fàtte ni Siteu moo bëre woon deuxième combat bi, yàggul bërki démb la.
Waaw.
Tey mu ñëw di bëre ak Balla Gaye, kon am na lu mu liggéey lu bari. Liñ koy sant, man li ma koy sant mooy Siteu ñemel musculation bu miti te bu ko yërëm, defal physique bu doy, del xeex ci saak lu tar, del def contact bu bëri. Loolu la mbër moom ak tey sa bopp. Ku ko def, bu ko defee Ah, fi mu agsi ni bala nga ko fee jëlee dana metti trop pour nga jëlee ko fi.
Waaw.
Ndax miski lool la. Loolu mën naa ko wax ci moom.
Kon mi ngi qualité yi Robert amoon wala Manga wala Yékini.
Waaw, am na ko, xamu tax.
Waaw.
Robert qualité am.
Ki ne baaba bul dem.
Robert qualité am xaman nga ko.
Waaw.
Sérieux woon ci entraînement.
Waaw.
Robert boo ko mosaan daan sax dana toog 7 mois dootoo ko gis ci làmb.
Doo ko gis ci làmb.
Bu dellu si waat rek toj réew mi. Dégg nga fi waxee ba Amoura Sarr kenn du ko wax.
Waaw.
Sur le plan international ak national toj na Sénégal. Yow Babacar li wax xam nga ko. Grec-romaine moo ci mënoon ci diggu Sénégal. Amoon ci yàqin ba pare amoon ci bëgg-bëgg. Robert tamit bul fàtte ni Robert ak Double Less stade Demba Diop seen combat ba te ba ñu Robert damm ca loxo Double Less damm ca ba ñu xëyee suba ñoo waroon ànd dem Jeux olympiques.
Waaw waaw. Waaw.
Bokk vol, bokk même tenue, dem Jeux olympiques, dem bëri ji fa.
Bokk ba.
Dabi ñoom Boy Bambara, Arona Mané, Mbaye Cissé ak ñoom Pape Diop Basson ak ñoom Modou Pouy.
Waaw. Modou Pouy.
Kon Robert yàgg na ci grec-romaine, doonoon ci ndaanaan.
Waay.
Looloo ko taxoon a mën a bëree.
Mais toog seen place. Est-ce que déglu ma fii, est-ce que Siteu fees na place boobu?
Robert ñëwal. Robert kii taay bi mu yor loolu taay Amoura Sarr surtout kii Robert, surtout kii Robert digg bi nit la woon, guddul woon, gàttul woon, digg bi nit la woon, mooy dafa feesoon ba pare nekkoon bërekat. Mbëru séeréer bu mënta bëre dañ la war a laaj foo jógee, yow la kan. Mbëru séeréer bu mënta bëre à l'époque, heureusement que bi si ñëwee, ah mais à l'époque li amoon mooy mbëru séeréer bu génn dem am na beneen mbëru séeréer bu ñëw jóge Joal Fadiouth. Barki dem boo ko gisee ci biir làmb ji mu ànd ak Ousmane Sarr, ancien lutteur,
Waaw waaw.
ñoom Abdou Khadre, ànd ak kii Boubou Moundé 40 chevaux, ànd ak Ismaïla Jonwaar.
Ak Abdourahmane.
Ma ne ah kii ñi mu àndal tey garaaw nañu.
Moom Siteu ci combat beeg Balla Gaye.
Waaw mu waaw ay champion la àndal ñoo ko dar yu garaaw yoo xam ne dañoo bëri ba doyal bàyyi làmb. Man si
Kon il était bien encadré hein.
non déggu la ma wax, xam nga ñu koy xam nga la ñuy yaakaar.
Waaw.
Mansour Diop mu dar Siteu ak Zallo mu ko dar Max Mbergane mu ko ñu ne am na encadrement ndax ay boromi tur la.
Waaw.
Mais Siteu ñu ko dar ay mbëru làmb yu garaaw ñoo ko dar indi ko fii Ndakaaru. Ay ancien champion yoo xam ne xamuñu dara lu dul dem géej gaal bëre la ñu xamoon.
Bëri.
Te toj nag bi la yëpp ndax ñi ma lay tuddal ni Aliou Diouf xam na leen, Yékini xam na leen,
Waay.
du dëgg, Lamine Sali xam na leen, Yaamu Sarr xam na leen, ñi may tudd nii.
Waay.
Kon Siteu ay ndaanaan ko indi ci làmb ji te dañ koo xelal. Man déggante nañu bi ne du ma nëbbu
Mais nag jekk woon nañu Balla Gaye ah.
loolu nag du ma ci dugg ndax yëfi mystique la lañ ko tuddee, mais man jàpp ma ko mystique.
Ah parce que Siteu mi dafa mel ni xamoon na victoire am bi muy dugg ci bi muy bëri si.
Déglu ma, déglu ma, man day fi ma toog maag Papa Ngom,
Xamoon nga sa victoire.
Ah, kuy bëre jël combat signé ko kay.
man de fi ma toog maag Papa Ngom ma xool ko.
Xaaral ah.
Ma ne ku signé combat xanaa war ngaa xam sa victoire.
Ok, merci beaucoup.
Mbër bu signé dafa gëm ne day daan.
Bi ngay non waxuma loolu, bi nga jàkkaarloog Balla Gaye wóor na la ni ah.
Non, mais foofu nag laa man nag loolu laa xam. Man mbër bu may bëre dama jàpp ne maa la daan.
Bécaye, Bécaye,
Mais avec Balla Gaye c'était sûr.
Non père, mbër yi ma bëreel yëpp ba si ñi ma daan ñëpp ku ma si bëre
Bécaye, may
Waaw
dama jàpp maa la daan.
ma ma wax la benn histoire anecdote.
waaw acca si Mansour vas-y waaw waaw
Dama jóge Italie ñëw fekk Yékini di bëre Balla Gaye, ma dugg ci biir làmb ji, Maxime Bergane mais laa toogal, waa ju bëri alal mi ngi toog sama wet, nekk yëpp supporter Yékini la. Ni ma Mansour noo gisee làmb ji? Ma ne ko ah aération làmb ji ma gis ni tey, ñu naa ma leen gisuma victoire yu Yékini tey. Grand ba daal damay sànni loxo ne ma da ngaa gëj Sénégal, da ngaa réer. Man ko booy bi ma gis tey, Balla Gaye mii ma gis tey, daan ko jafe na trop ci dugg làmb.
waaw.
Day am bekkaay ci mbër toujours, yàgg nga ci làmb.
Ah non ma mais bu ma li may laaj xam bien sûr.
Day am jour boo xam ne arrivage la, arrivage la. Yaa fi nekkoon di daan gaay, am na xale yu topp sa gannaaw teg la bët, bëgg li nga am ñu am ko,
Aha
bëgg li nga am ñu am ko, di def li ngay def, di entraîner comme il faut ak yow pour bëgg a bëri ak yow, di bëri di daan, di bëri di daan di ñëw.
waaw
Ah bu ñu fekk see, bu ñu la accès ci yow nag Bécaye, làmb la joo xam ne si lu ne mën na ci am, lu ne mën na ci am.
aha waaw lu ne mën na ci am.
Non waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw jërëjëf jërëjëf ki ne baab jërëjëf Mansour waxu ku ne ci biir làmb la xam làmb xam géew parce que bare na ñu nekkoon ci biir làmb ji gisuñu staff boobu wëroon Siteu mais indi nga ci loo xamante ne ñu bëri dinañ comprendre. Ah Max c'est le boss waaye it Siteu àndoon na ak ay mbokkam. Ki ne Baba, bu ma la nuyoo ba pare, xam naa ne question yi bari na yoo xamante ni war nañ ko poser, mais nañ ko poser Siteu de, buñ ko poser keneen. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay âge, waaye am na boo xam ne fu ma posé ko bàyyi.
Waaw.
Ndax liñ koy laajte bëri na torop.
Ah bon?
Waaw.
Ah.
Nee nañ comme.